Ci daa am sama benn mbote bu soj, moom la ma madame doon wax.
Waa Alaaji nag.
Ñoom mbote bi daa soj.
Léegi Madame moom tamit day yàq tës bi heure bu ko neexee.
Parce que xam nañu mbote importance ba la am chez moi. Mbote xam nañu ban importance la am chez moi. Ah waaye bàyyi li ngay def waaye mantu lay.
Kër gi mbotee ko moom ko.
Kër gi.
Kër gi
mbote moo di kii ko moom.
Ah, maa jommi kat bi.
Mais mantu lay nekk weekend bi.
Kii bi Alaaji kii na tane na daal. Waaw. Tane na che mësa sonal na ma. Mësa borom noppi, Alaaji.
Musa da laa bëgg.
Non, mësa sonal na ma. Jabar ji anniversaire te jabar ji rek la ragal. Fi mu toll nii, tant que souhaité wu ma ko joyeux anniversaire.
Musa da laa bëgg.
Alaaji. Du ma may jàmm ndax xam na ni bu ñibbee tey du baax.
Wax dëgg kat.
Che mësa yaa ngi may énervé tamit. Ragal nga Ndey Sofi torop.
Man mii di dama mii di dama am anniversaire àllarba bii di ñëw.
Joyeux anniversaire, Ndey Sofi. Ah.
Sama mag, sama taawu pap Modou.
Te boo ko deful xam naa.
Mooy def anniversaire àllarba bii di ñëw ginnaaw suba. Léegi nag fii ak àll comme àllarba Comme àllarba jotagul, tey lay commencé def joyeux anniversaire.
Waaye kooku moom farata la. Loolu moom farata la, Alaaji.
Happy birthday to you.
Alaaji, loolu farata la de.
Farata la. Farata la, farata la.
Farata la de.
Waaw, farata la.
Ndey Sofi chéri mësa maam Jibi, joyeux anniversaire, borom Patisen. Dundal, wéral, amal jàmm, yaayu Aliou Fall. Sama turandoo xarit.
Chéri Moussa.
Yaay Seynabou chéri mësa. Te nga bàyyi mësa mi ngay napp, wàññil napp gi. Ragal na la trop. Sama couple préféré lañ nag ñoom ñaar, ndeysaan, dama leen bëgg nag, dañoo bëggante.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla leen Yàlla sàmm.
Amin.
Defal leen wër, defal leen xéewal.
Amin yaa rabbal alamin.
Ndeysaan alaaj, ku ma bëgg la mësa. Xam moom sama cousin jëkkër la.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moom jaamu Papa Ndoy la, mais daf ma bëgg, ndeysaan, fonk ma lool.
Ndeysaan. Ba nga koy solal de, li nga koy yàq day.
Dem ba def ma jaam moom it.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, dem ba def ma jaam.
Ndeysaan.
Lu ma xewle mu ñëw ni day jaamu moom it force.
Lépp teraanga
Ndax jaamu papa lépp teraanga la, alaaji.
Billaahi.
Lépp teraanga la. Wallaay.
Lépp teraanga la.
Am na nu mu doon demee ak man, duma ko sañ sax tudd ci rajo bi.
Waaw, àdduna jàmm rek a am solo. Donc àdduna jàmm rek a am solo.
Ma xarit la.
Lépp teraanga la, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Amin, amin.
Yal na Yàlla kantanal ko.
Amin, dëgëral sëy bi bu baax a baax.
Yal na Yàlla dooleel ko.
Amin.
Yal na Yàlla lax ko fu yàq eggul.
Amin.
Waaw, moom de loolu doo nga am solo de.
Waaye tey tës bi dafa doy waar de.
Bu tey bi nii nii nii.
Buñ ci duggee nii, di nga xam ne réew mi lu ne ngi fi.
Ah ouais.
Te xale yi jigéen ñi, buñ leen ne moytu leen njibarkat yi rek, am na lu tax ñu wax leen ko. Alaaj, bari na ci ñuy tas kër de.
Kan? Li ñuy def ci ay njombe de. Li ñuy def ci ay njombe.
Alaaji day.
Wante maa ngi nuyu Mbaye Diaw, sama xarit bi.
Mbaye Diaye, maa ngi koy nuyu moom.
Waaw, di nuyu waa UBA yëpp, ñoom Fatim Dieng. Ah, di nuyu dañoo ko sama xarit bi. Ah, di nuyu Fama Ndiaye. Dama am ay xarit nag.
Fama, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, di nuyu Baye Fallou. Fama Ndiaye, madame si. Def naa Kolda am na ndox léegi de, normalement Abdoul wax naa sangu de, wax naa commencé sangu de.
Fi mu ne kay ku sanguwul nag yow la neex nag, alaaji ah.
Fama Ndiaye moo la jox lem jooju ma sàccoon, ma wàññi woon.
Fama ak a baax.
Moo la jox
Ndeysaan, Fama lem nga de ku ne xaj na ci.
Moo la jox lem jooju ma sàccoon doon noonu.
Yàlla na xéewal bi yokk bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, kon Man de sama gutt semaine bii, weekend bii, xelil naa ci sama yaay.
Waaw waaw.
Xelil naa ci sama jaam bi Ousseynou Ñing.
Waaw waaw.
Sama jaam bu baax boobu.
Moom kat li muy mane, li muy maye ñëpp ci xaj, alaaji.
Nga xam ne moom ab sanga yam ci man.
Sa baawo.
Ab sa baawoon doom moom itam kenn du moom.
Kenn du moom.
Waaw.
Kenn du moom.
Mais ab sa ana sama affaire ba nag yow tamit nag ndoom.
Baawo sama xarit.
Ok.
Alaaji.
Ah.
Ñu waajal Wally Ballago.
Ah.
Waaw, Amari Ngoone Aram Ngaay ga ma nga ca CICES le 7 janvier à partir de 17 heures. Waa ENSUP Afrique ñooy def seen cérémonie graduation. Moom Wally Ballago Seck nag ma nga ca, dina am dîner de gala boo xam ne nag moom moo koy animé. Loolu nag le 7 janvier la, en direct lay doon sur la Sen TV, ngeen waajal ko. Waaye laataa loolu, le 31 décembre, vendredi bi, alaaji, Wally Ballago Seck day dem fa nga xam ne it kon moom mooy CICES. Foofu nag daf fay def soirée bu amul fenn, daanaka ab Bercy daal lay doon. Moom Wally nag dinañ ko def en direct fii ci Sen TV, ndax soirée fin d'année lay doon boo xam ne waajal na ko ak way wu yees wi, Wurus. Moom Wally Ballago kon ngeen mën a jënd billet yi.
Mooy woyu Sall bi géey.
Sall bi da koo bëgg.
Yée, Xale bi boo ni xale bi ni muy def mag baa jaaduwul.
Waa Seck ni muy def mag baaxul. Faramaareen bi diggante 10 000 ba 20 000 la entrée bi. Mën ngeen ko am billet yi ci penc mi, chez Euro, chez Papa Thion, Mortala Fall Sandaga, Tidiane Dabo HLM, El Pacho Cak Cak, Alune Livreur, Boubel Faramaren Pikine, Aba chez Wali, Mohamed Niang NBG, Rapidos, Tapis Vert Mermoz, Cos Makeup Ville, Bamba Wali Family, Cheikh Faramaren Colobane. Boo ngeen bëggee nag lu leer ci billet yi, fan lay jaayee ak naka ngeen mën a def ba am ko, da ngeen di woote ci 77 956 06 06 wala 77 855 50 800, 77 856 55 55, 856 55 55. Ñu waajal koon baalu Faramaareen yi le 31 décembre. Alaaj, alaaj nag foog ñu baali nag fàttali ko jamono. Alaaj ki piano la réeral.
Dama waa borom piano bi yónni woon na ma ko ci weekend bi, wax nga dëgg de, ndeysaan.
Hôtel teeru bi.
Borom piano bi, ay waay.
Ku fer piano bi, andi ko fii waay.
Taximan bu fa piano li lay war a rasul, indil ma ko waay, li lay war a rasul.
Andi ko fii ci télé bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, indil.
Taximan bi, borom piano bi, mu ne nga andil ko fii piano bi waay.
Nañu dimbali waay.
Jàpp ci rek.
Waaw, nañu dimbali waay.
Jàpp ci rek.
Waaw, borom piano bi moom, wax dëgg Yàlla, moom yónnee na ma ko démb.
Ndeysaan.
Ma ne ko dinaa def annonce bi incha Allah. Jërëjëf waay, bi nga ma ko fàttalee waay.
Borom annonce yi, ñu leen di wax ni annonce yi kenn du ko def ci téléphone yi, da ngeen di ñëw, dégg nga.
Waaw, boo ñëwee ñu bindal la, defal la ko, waaw.
Ok.
Waaw.
Boo ñëwee fii, vigile bi dina la ko defal gratuitement la.
Waaw.
Gratuitement.
Waaw, loolu moom moo gën daal, moo gën a noppale ci yéen, moo gën a noppale ci ñun, parce que bu dee ci yéen daf lay wóor ni sa annonce nañ ko jàllale.
Waaw kay.
Bu dee ci ñun it, xam nga borom piano boo fekkoonte woon ni waxoo ko, man dama ko doon fàtte.
Waaw.
Te am naa yéene ndeysaan defal ko ko. Kon ku far piano, indil ma piano bi lay war a suule. Ma mantulaay am na suñu yaay ju baax, mama aji abi Sagna. Daf ñuy déglu toujours, mama abi Sagna.
Mama bi Sagna, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax Sidi Baara, ndeysaan. Sidi Baara moom itam ku baax ci di ma may ay parfum. Ah, maa ngi nuyu bu baax sama jigéen bi nag, moo dem sëy nekk Fatmata Diop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Alaaji Mohamed Baye Laay Jaxate mi dafa demoon keroog Samedi Dakar Arena.
Baye Laay Jaxate.
Mi ngi am 19 ans nag. Moom nag nee na ay mbokkam neen dañ koo kidnappé. Ndax nee na benn 4x4 moo taxaw, xale yi ni ñuy dawee, mu am ñenn ñoo xam ne yëpp nañ leen ci 4x4 bi par force, ndax ci ay xaritam li ñu nettali, du moom rek la ñu yeb. Yeb nañ ko, yeb ñeneen, yeneen xale yi nag rëcc nañ. Ba ñu rëccee, daw nañu ba Medina. Fa lañ fekk foofu nag, daal di leen wax ne benn 4x4 moo ñu doon jàpp, duñu dugal ci biir. Ñoom nag rëcc nañ, yenn xale yi, mais Mohamed Baye Laay Jaxate mii moo ñëwul.
Ñëwul.
Nee nag 4x4 bu ñuul la, moom ñëwul ba tey, mi ngi ci biir 4x4 bi.
Ah.
Xaritam yi nag ñoo daw ba seen kër wax ko fa. 19 ans la am.
4x4 bu mel nan?
Bu ñuul.
Man dinaa soppi sama couleur oto bi.
Soppil, alaaji.
Man dinaa soppi sama couleur oto bi.
En tout cas ba tey gisuñu ko, samedi la ba tey.
Waaye man yow ma 4x4 ab 2-2 laa yor. Ab 2-2 la de.
Depuis samedi ba tey gisuñu alaaji xale bu góor bi am 19 ans, Baye Laay Jaxate. Ku ko gis nag na woote ci 77 487 50 47, 77 487 50 47. Fajar gi laa fi gis sëram yi, waaye jaaxle nañ torop torop torop, nelawuñu ndax ne ñu depuis samedi ba tey mënuñu koo teg ba te xamuñu ci yan loxo la nekk.
Ndeysaan.
Donc ku gis xale bi ak ku ci mën am ay information ci 4x4 boobu nga xam ne Arena la koo jël, je ne sais pas ndax Dakar Arena la wala Arène nationale. Est-ce que du Arène nationale moo amoon lamb samedi, Chimère? Arène nationale moo amoon lamb.
Waaw.
Kon je pense Arène nationale la ñuy wax, parce que ne wax nañ ba tudd lamb ci fajar gi.
Arène
Arène nationale la, kon Arène nationale la. Donc ku gis 4x4 bi rek.
Baye Mandione moo daan, moo dóor waa ji mu daanu.
Moom la.
Mooy roi des arènes de la Gambie.
Waaw, nee na moo xaritam bi David, ñoom la ñu kidnappé woon, mais David moom échappé na.
Mais Mohamed moo des ci 4x4 bi. Donc koo gis rek wala nga am information ci 4x4 boobu doon këf xale yi foofu te yenn ñi rëcc, nga woote ci 77 487 50 47. Dëkk bi lu ne fi am, alaaji. Léegi la ma Yacine Seck envoyé ab vidéo boo xam ne xale bu góor bi dafa gaare 4x4 am di wàcc, ñooñu ne ko may ma xaalis, faalewu leen, ñu agressé ko, dóor ko ba maar day taali. 4x4 boo xam ne amagul un mois, ñu fu ne dóor nañ fa brique nag.
Ci oto bi.
Fu feer am rek dóor nañ fa brique.
Ah.
Baax na. Ibrahima Diagne nee dañoo sàcc wotoom L200 marque Ford, double cabine, couleur bu weex la nag, Parcelles Assainies unité 1, DK 04 19 AK. Ku gis nag oto bi nga xam ne dañ koo jël, L200 marque Ford, nga woote ci 77 784 32 06. Baara Ñing taximan la, ne dafa for benn sachet boo xam ne bu orange la, am na ci biir ay tissu, am na xaw ma lan bu blanche munu soo, je pense que soo la wax, am na ay dàll ci taxem daal la ko for 6 heures du matin. 77 795 24 00 lañ koy woo. Ousmane Bass ne dafa réeral carte grise am DK 36 88 BA. Ku ko gis rek na woote ci 76 136 65 87. Def leen nit ñi, bu ngeen amee lu ngeen réerle, ñëw leen fii ci buntu rajo bi, gratuitement lañ leen di bindale annonce bi, jàllale leen ko gratuitement. Effort ñëw rek moo ci des, ñëw leen. Dañuy tere nag ñu lire suñuy téléphone yi, ngeen jéggal ñu rek.
Xaadim Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Xaadim Faye, Xadi Sall sama rakk ji, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñu ngi nuyu Mantulaay Omar Wali Fashion, sama tailleur bu mën a ñëw boobu.
Omar Wali, ñu ngi koy nuyu.
Ak Babacar Bamba styliste.
Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw.
Alaaji.
Chérif Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Alaaji. Tës bi lañuy jublu.
Tësu tey bi.
Waaw. Alaaji, tës bi doy na waar, doy waar goo xam ne.
Waaw, ku ma yónnee Orange Money nii suba teel gi nii 500 000. Da ngaa annulé ko, annulé ko, annulé ko, waaw.
Alaaji, da ngaa Ah, juumul, yaa ko moom.
Wallaay duma ko jël.
Ndax la, ndax la?
Kenn bëggeewu ma noonu ci suba teel gi.
Alaaji.
Vraiment nag, bu amee wu ma noonu ay soppe nag. Mantulaay, madame Sey CFAO. Nuyul ma ko Mantulaay, ñaanal ma ko bu baax.
Madame Sey. Madame Sey.
Mantulaay, yëg-yëg dafa am solo. Comme ni ab sa ndoom ni def la def. Taxañ lat ko lañ ko cher ak sama jarbaat bi. Mami xuma. Jël lat ko lañ ko cher, laxas ko laxas bu baax, yónni ma ko ni ma cadeau. Man ku ma jox lat ko lañ rek, dëgg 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 dëgg, xam naa ni bëgg nga ma. Waaw, bëgg nga ma. Kon madame Sey, yal na Yàlla sàmm la.
Amin, amin. Sàmm njaboot yëpp.
Yal na Yàlla làq la fi yàqeegul. Doxalal ci tës bi.
Alaaji, Tuubaa la ñuy dem, ndax la fa am dafa doy waar. Alaaji, waa ji neen ab sëriñu tariyaax la. Soxna si la gis ne ko li may gis sa borom kër mooy def la liggéey. Liggéey bi mi ngi mu suul ci sa biir kër. Te liggéey bi mu suul ci sa biir kër, alaaji, suñ ko suliwul defal la ay mbir.
Nga dee.
Doo bouger, fii rek la lay dëj, doo dem, doo dikk. Wax ko ay wax yoo xam ne daal tas sëy xaj na ca. Ne ko nag su ma ko sulee ba nuppi, da ngay ñëw sama kër.
Sangat na.
Déedéet, soo ñëwee sama kër nga am loo ma defal ba am lu génn ci man, loolu laay booleeg saafara si diw la, mooy tax liggéey du la jàpp. Femme bi ne ko man sëriñ bi damay julli te duma diwoo sobe. Mu ne ko koon nga dimbali ma ba mu génn, ma boole ko garab takkal la ko téere. Femme bi ne ko man damay julli, duma takk sobe te duma njaaloo. Waa ji bàyyi ba guddi ban tëdd, mu gas, jël ay téereem suul fa ak i pusoom ak i mbiram, ne femme bi xam naa fi sa jëkkër suul liggéey yi. Femme bi ànd ak moom. Yaa ngi dégg? Mu sulli téere yi. Femme bi nag suul ba beesee fa la xelam ñaawe. Mu ne koy dang ne ma woon lu yàgg la te lii suul bu bees la. Te la tàmbalee wax jëkkër ji lépp ba ñu piégé sëriñ bi.
Sëriñ bi waaw, duma nañu ko.
Moom wax na, dañ ko doon enregistré muy wax sëñ bi.
Déet déet, kii ni ab
Waa xudamul xadim.
Mantulaay, kii ni ab sëñ la. Kii ni ab Waaw, kii ni ab sëriñ la.
Waaw, moom nee na ab sëriñ la. Du kii kay du sëriñ.
Waaw.
Waa xudamul xaadim.
Waaw.
Ah.
Waaw, xudaamul.
Waa xudaamul xaadim. Ñoom ñooy police ba nga xam ne ñoo nekk foofu di fa doxal liggéey bu rafet.
Ñoom la jëkkër ji contacté, ñu def enquête bi, bëggoon nag jàpp sëriñ bi en flagrant délit.
Ki ni sëriñ la, waaw.
Ki ni sëriñ la en flagrant délit. Ca lañ ko jàppee, femme ba tëdd ca kaw lal ba, andil ko café, mu toog di waaj boppam. Jëkkër ja ak ca lañ ko fekkee mar day taali. Première partie bi, jëkkër ji mooy wax ak doomu chef de quartier bi ak borom kër bi luwe woon sëriñ bi. Waaye sëriñ bi, deuxième partie bi, alaaji, moom dina wax te dina dëggal ne moo fa suul téere ya.
Moo ñàkk jom.
Te dina Dina dëggal it.
Nu mu sant?
Du dama dagg tur beeg sant bi nag, wax nañ ko mais dama ko dagg.
Waaye Njaay xanaa la sant.
Déedéet, santul Njaay da laaj, santul Njaay da, waaye doy na waar. Chimère, ñu déglu ko.
Waaw, jërëjëf. Tey ñoo ngi fii ci Daarul Minan. Dafa am benn information bu ñu jot ci kii taxaw nii, muy ab soxnaam su mu takk ci farata Yàlla su sunnas Mohamed. Moom la sëriñu tariyaax bi lu yoon fii benn kër nekk fi. Bi mu gisee soxna si nag, mu woolu ko, waxtaan ak moom, xamal ko ni ko sa jëkkër daf laa liggéey. Liggéey boobu moo tax mu dot la ci kër gi bu mënoo def dara. Léegi da ngay ñëw ma dindi la liggéey bi. Liggéey bi nag mënuma koo dindi te sëy ñu mën a yow sequ ñu sëy, maanaam am ak yow rapport. Bon, ndaw si bañ. Ci li ñu ndaw si wax, bañ ay yoon. Ah, xaj na li ñu def tante na ko ay tante yoon yoon, moom dana ci dikk, tante na ko ba mujj mu ne ko léegi da ngay ñëw fexe génne li ci sama kanam. Bu ko defee bu génnee war ma jee tax mënuñu ko tudd. Su génnee nga diwoo ko, boole ko beneen diwoo ko, dana tax liggéey bi dañ. Waaye sa jëkkër daf laa suul liggéey ci biir kër gi. Waaye yemut ci loolu. Li mu ci dolli mooy bàyyi ba borom këram génn, mu jël lu mel ne affaire liggéey suul ko ci kër ga, moom mii suulal ko boppam ci kër ga. Bu ñu xëyee mu ne ndaw si nag léegi liggéey bi nañ dem ma génneel la ko nga gis ko. Ànd ak ndaw si dem génneel ko liggéey bi fañ ko suuloon, ndeke moom moo fa suul liggéey bi, moom mi toog. Jublu ci lim ci jublu dana ko wax. Lim ci jublu mooy fexe ba sàkku ndaw si, ndax nee na loolu la ci jubloon, waaye nee na da koo tëyut ci li mu ñu wax. Nee na da koo tëyut ndax ay affaire koy dikkal mu di ko def. Léegi nag ñun liñ ciy def rek mooy gannaaw bi ñu jokkoo ak sunu kilifa muy sëñ Amsam sëñ Ablaat, mu jaar ci sëriñ Bas Coro, ñëw ci sëñ Abdourahim Fall. Sëñ bi nee na ñu bu mu yendu Daaru Minam, na fa jógee. Léegi nag moom moo génneel boppam ay bagaasam nii, dana wuti fu mu ko def. Borom kër gi ko luye woon delloo nañ ko caabi kër gi, mi ngi nii. Ki représenté délégué bi muy Baye Daouda Jaxate mi ngi nii toog, parce que waxuñu la Touba, mais Daaru Minam mu loolu waru fi am. Bii nag moom lañ gis ci moom. Li ci warit mooy bu ñu paree danañ ko yóbbu police, ñu identifier ko. Identifier mooy kan. Bu ko defee mu jël ay bagaasam. Neen nag ma nga dëkk fa ñuy wax Njaareem ci ay waxam, loolu la wax. Ñu koy wax rek ni ko loolu moom bëgguñu ko ci dëkk sell bi di Touba.
Ci information yoo xam ndax kii rek la ko mos a def wala?
Waa, xam nga moom ñun li ñu am preuve rek muy lu leer mooy ki mu ko def, muy soxna si mu ko def. Jëkkëram a ngi nii taxaw, danaa ko jox kàddu mu nettali li mu def. Dégg nga, bu ñu paree ñu jox ko moom mu nettali. Ah, ñun ñu dellu suñu liggéey. Liñ ci yokk mooy ñoo ngi continuer rek ci turu Xudaamul Xadim, ci turu sëñ Amsa, ngir saytu dëkk bi. Waaye nag lépp lu ñuy saytu ay preuve lañ ci am. Ñi nga xam ne mën nañoo waxtaan ak ñoom, maslaa ak ñoom, ñu def ko. Ñi nga xam ne dañ leen a war a génne dëkk bi, ñu génne leen dëkk bi. Ñi nga xam ne dégg nga li ko tuub nañ, jéggalu, ñu baal leen ñu dem, ndax ëllëg mën naa dog ba ëllëg ci tuub bàyyi lépp nekkaat koo xam ne ndax du moom nit ku bon la. Xaj na du ñu nit ku bon la, waaye li mu def mooy li nga xam ne moo baaxul. Loolu la ñuy wax nit ku lu ñu ko jàppee rek lam defa tax ñu jàppe ko, waaye nit en tant que moom du doon nit ku bon.
Waa jigéen ñi dem ci sëriñ bi ñaan lu.
Waaw, xam nga ñaan lu kenn mënu ko bañ, ndax non dama la ne ñaan lu mënuñu ko bañ, mais jigéen jigéen dong la. Jigéen dafa gaaw a tiit, jigéen dafa gaaw a kii. Ñu leen xamal ni yéen soxna yi nga xam ne da ngeen di dem ci kilifa yi di ñaanlu, ngeen bàyyi xel ni bu baax lu mel ni bari na fi, lu mel ni bari na fi lool. Ñoo xam ni ndax du kii rek lañ ci jàpp ñun Touba, ñi fi jàpp bari na lool ci lu mel noonu, ñoo xam dañuy ñaanloo ay jigéen ba pare di leen sàkku. Benn preuve la ci moo xam ni dem ci kërug jàmbur suul fa liggéey ba pare, dégg nga la ko ni ko sa jëkkër a ko fi def, loolu day yàq diggante. Bari na ku dem diggante yu mu yàq. Du ma ni kii nag moo ko yàq, mais bari
Daf koo xam dafa am lu ne ci yow lu ma lay fajal wala lan moo tax?
Waaw, dama ni la loolu la wax ni dafa am lu ne ci yow loolu sa jëkkër def. Jëkkëram a ngi nii taxaw, ni ko sa jëkkër dalaa def loo xam ni dalaa dootu ci kër ga nangam ak nangam, expliquer ko lu ñaaw lu xelam ñaan détourné ko daal. Léegi nag ci biir loolu mu bàyyi ba heure mu dem suul fa liggéey, moom mii taxaw ba pare woo ndaw si ni ko heure tel boo ñëwee danaa ñëw suñu sulli liggéey ba ñu dem mu sulli ko mu gis ko. Ndaw si day gëm ni kii ko def, waaye ndaw si ginnaaw ndaw su baax la te affaire bi metti na ko, mu wax ko jëkkëram. Jëkkëram ñëw plaidé nañu ko Xudaamul Xadim, ñu di ko topp nag, di ko topp, di ko topp ba moom mu sonal ko ci lool, indil ma café, dama laa soxla. Am na yu bari yoo xam ne am nañ ko ci ay détails, mais yooyu dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñooy way enquête yi ñu def enquête bi.
Yow yaay jëkkër ndaw si, loo ci mën a indi ci loo Président.
Waaw, man maay jëkkëram. Abdoulaye Dieng laa tudd, maay jëkkëru ndaw si. Léegi moom mii, moom sëriñ bi daa am benn tailleur bu muy fréquenté boo xam ci kër gi ma dëkk.
Lan la?
Sëñ Basiru Gueye mi di ñaan. Waaw, léegi moom daa am tailleur bu muy fréquenté. Li tax bi ma xamee, bi ma yëgee information, ma soupçonné ko, topp ko, mooy même kooku muy fréquenté moom dama mas am sama problème, mu dem fa ne ko sa jëkkër daa liggéey, dañu am ab sëriñ mu lay liggéey. Moo tax bi ma xamee ne kii dafay fréquenté rek, sama xel ñaaw. Moo tax ma bàyyi, ma ci doon bàyyi xel, di ci bàyyi xel.
Lu sa xel ñaaw ci moom?
Ci Waaw.
Wala lan Ci loo mën a
Waaw, léegi bi ñu defee noonu, Ma koy bàyyi xel. Yoo gis léeg-léeg mu, parce que ma ñëwee damay xool ba xam ndekk kat tarmuus bi day may kii café. Léegi ba démb nag ma soupçonné ko, woo ko ne ko kii, mu ne ma kii xaritu Faatu la, sama doom. Ma ne ko ah, loolu di gëm moo ko daal dem ne tuuti mu woo ma nag. Moom itam ndeke waa ji dafa nekk Jurbel, ne ko sa jëkkër da laa liggéey, liggéey bi da ko suul ci biir kër gi, ci biir kër gi la ko wax, ci la ko suul.
Ban waaye mooy kii ñaan?
Mooy kii ñaan, ci biir kër gi la ko suul. Su ma ñëwee naa la ko dindil. Mu ne ko waa baax na, soo ñëwee dindil ma ko. Ba mu ñëwee ci suba si mu ne ko da nga fi ñëw, mu ne ko mënu ma fee ñëw te awma preuve booy man boo xam ne da nga naa ma liggéey baa ngi ni ma toj. Léegi ci guddi gi moom mii mu ñëw fa suul ko ci buntu kër ga, daal ci def ay puso, photo yi yor naa photo yi sax ndax soxna envoyé na photo, photo na ko envoyé ma ko, daal ci def ay puso ak këyit, daal di bind, daal denc. Bi ñu ba soxna si ñëwee mu sulli ko, soxna si ne ko man de waxoo ma woon ne ma ci buntu kër gi, ci biir kër gi nga ma waxoon ci fa liggéey bi nekk, te yow ci buntu kër nga sol. Daal ne ko liggéey bi bu doon ab liggéey bu fu yàgg la, kon da nga sonn ci sa liggéey boo xam ne da nga dafay yàgg ba pare nga ñëw sulli ñaari loxo rek génne ko. Man loolu téye na sama xel, daal di am dut. Moom itam bi mu ñëwee, comme borom tailleur boobu moo leen boole woon, mu dem ci tailleur bi di ko wax pour sa waa ji ma boole.
Nan la leen boole kooku noonu, moom ak sëriñ bi ak sa soxna si, nu leen boole?
Waaw, dafa moom daa dugg ci sama kër ànd ak sama doom génn. Tailleur bi ñëw nag, da nga xam sëriñ bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku mën a ñaan, am na sama xarit boo xam ne moo ko ñaanal ba ay aajam faju na. Léegi bi mu defee noonu, soxna si ñëw ci tailleur bi di xool tailleur bi, fekk ko fi. Moom itam xelam ñaaw, mu ne kon comme est-ce que du ay complot, daal di jóg ndànk, moom itam ñëw fekk leen ñoom taw taw fenêtre bi, dégg ñaam ñoom ñoo ñu waxtaan. Mu daal di jël appareil am, daal di bës vidéo bi, daal di dugg nuyoo, salaamaaleykum, mu caa toog, mu daal di génn. Boobu preuve la bëggoon xam ndax dan sëriñ bi moom ñaar kenn ku nekk noonu sa morom xamante woon, miinante woon. Loolu mooy problème bi. Léegi nag bi mu defee noonu, bi ma ko laajee la ne ma la ko woo téléphone def ko may livre. Mu ne ko man dama laa bëgg a dimbali. Mu ne ko li ma jaaxal mooy sàkku gi nga ma doon tëdd, gi nga ma bëggoon tëddee. Mu ne ko yow am nga lu looy def lu gën a bon, ndax sa jëkkër dana la soxla nga bañ, te loolu moo gën a bon tëddee. Am na looy da ngay jëw, te jëw moo gën a araam, moo am njaalo. Soxna si ne ko njaalo ku ko def dañ laa war a rey, te yi ngay wax ni duñ la ci rey, te njaalo lu ko man daal lu ma ci xam lu ma njaalo. Mu ne ko léegi bàyyi naa njaalo bi.
Waaw, léegi diggante ak sa soxna bi moom, avant mu koy ñaanal, am na ci preuve yu mu tegoon ba tax mënu ko kaay ma ñaan bi, ndax ban feebar moo newoon ci moom, ndax xam nga ci loolu?
Loolu moom xam moom daal dafa Déedéet, dafa doon moom daal dafa daa doon fréquenté ci buntu kër gi téer boobu ma la wax.
Soxna waxulu ko.
Benn jour la ànd ak sama doom ñëw dugg ci saal bi toog, ne ko sa doom ji sama xarit la ci la.
Mais sa soxna donc moom deful benn erreur, parce que avant muy ñaan war na la ko wax yow mu ci kër voilà.
Waaw, loolu moom waxuma ko, wax dëgg Yàlla waxuma ko.
Lu tax waxu ko?
Waaw, loolu moom xëy na moom moo koy xam. Léegi daal moom bi mu defee noonu, mu ne ma nag dafa ñëw, mu ne ko sa jëkkër da laa liggéey liggéey bu diis, moo waral sa yaram diis, mënoo am dara. Léegi soo ñëwee moo tojal la liggéey bi, da nga am xaalis. Soo ñëwee ma sëy ak yow it, sama mbir dana baax, say mbir dana baax. Soxna si moo ma netti loolu, moom it confirme na ko ci téléphone bu mu doon wax ak moom. Soxna ne ko man loolu duma ko def. Mu ne ko léegi baal ma, baal sama pot bee am naa saafara soo xam ne su ma ko boolee ak ndox, sama ndoxum mii, boo ndoxum sëy mi ak ndoxum géej, ma la ko joxee nga sangoo ko, liggéey bi dana toj. Soxna si ne ko du ma sangoo sobe ndax damay julli. Mu ne ko kon am naa, mën naa la ko génnee li defal la ko ab téere nga takk ko, boo ko defee da nga am xaalis, boo xëy boo sonn, boo liggéey da nga am xaalis. Mu ne ko man ba léegi moom dama takk téere bu am sobe am di julli, moo ko def. Lii mooy seen problème. Bi mu ñëwee wax ma noonu, ci laa dem contacté ñii dem ba léegi maa moom ñu ngi koy traité.
Ci suba moom demoon na fa foofu, ndax amoon nga ci ay loo ci?
Waaw, ci suba man damaa mujj ne ko moom da doon def saa yoo ko envoyé audio supprimer ko. Ma ne ko léegi su la envoyé audio, bala nga koy lire am transfert ma ko, door ko supprimer, door ko lire. Nga xam ne moom bala muy lire yooyu dana ma ko envoyé, nga ne suba supprimer dana fekk ma am ko. Waaw, noonu la demee.
Loo ci xamaat, loo ci mën a yokkaat?
Waaw, léegi nag après laa ne ko nag léegi di wax comme ñu ngi ci ay enquête, di wax ak moom, di envoyé tamit, bu ko xamal ne ko yëg naa dara, nar naa dara, bu ko wax dara. Bu ko defee moom démb man ma woo mujjoo mi démb ba léegi ñu ngi ci traité ak waa Xudaamul Xadim. Ba tey jii nag ci leen ko wax ne ko comme da lay ñaan café boobu ba léegi, demal yóbbul café gi.
Moom bi muy dem tey ci suba ci kër sëñ bi moom, nu ngeen da ngeen ko fekk, da ngeen fekk ndaw si foofu, sa soxna si ak ci ñaan?
Bi ñu yeewoo rek danoo jot ay message am yu muy ñaane café, moom mi, moom sëriñ bi. Léegi nag bi ma ko waxee nag laan ci laa wax ci waa Xudaamul Xadim, ñu ne ma léegi comme mi ngi koy woo léegi pour preuve bu gën a leer, léegi na dem yóbbu café gi. Ci la ñëw indi café gi, bi ñëwee fekk mu tëdd ci lal bi, moom mu taxaw, moom mi mu toog tiim ko. Noonu daal lan demee.
Loolu la ci xam.
Loolu laa ci xam, waaw.
Léegi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Daaru Jaxate laa tudd, di jarbaatu délégué de quartier bi, représenté ko fi.
Am na tey lu dal sa quartier?
Waaw, am na lu fi dal. Lu fi dal nag moom man xawma ci dara moom, yëguma ko woon, te it yaakaaruma ko woon ne dana am ci quartier bi. Waaw, waaye nag dëkk bi moom lu ne mën na fi am te doo ko yëg. Comme ñun ay liggéeykat lañ, dañuy xëy di dem di ñëw, lu ne mën naa am daanaka ci dëkk bi te doo ko xam, surtout sa quartier. Waaw, comme yëndu woo fi tey, Yàlla daa dogal ma ñëw fi rek tombe fi ak lii. Waaw, comme ki nga xam ne moo fi représenté, moo fi nekk nag, moo nekk délégué de quartier bi, nekku fi, man maa ko fi représenté. Waaw, léegi waaw, xanaa ñuy moytandiku bu baax rek, ñuy moytandiku bu baax rek. Tey moom daal luñ bëgg nañ koy sàkku ci seeni kilifa. Waaw, luñ bëgg ci seen kilifa la gën a gaawe. Salaam.
Kër gi moom, li sëñ bi bañ lépp dama ko fi bañ, fi kenn dugg di fi def lu sëñ bi bëgg. Ndax man saa su ne maa ngi ci kër gi. Bu ma génnee itam 3 weer lay am Dellusiwaat ci kër gi. Lu fi waaye di def lu ne nag moom, lii nag moom wax dëgg Yàlla moom ump na ma lool moom, wax dëgg Yàlla.
Xamoo ci woon dara yow bi koy lee waa ji xamoon nga ko wala?
Kii déedéet.
Di fi dugg wala?
Ah.
Xamoon nga ko wala?
Daan naa gis nit ñi fi dugg, jigéen ñi daan nañ fi dugg. Li fi ëpp nag ay jigéen la moom ñoo fiy dugg, waaw. Waaye bu ma xamoon ne lii la fiy def itam nag, wax dëgg Yàlla moom du ma dëkk ak moom, ndax man koy taxawal du dëkk sama kër mukk. Ku fi dugg ku ne loolu laa lay wax.
Bi ko yëgee tey loo yëg?
Ah, am lu ma naqari, am lu ma naqari lool, am lu ma naqari lool nag, ndax lii moom wax dëgg Yàlla bëgguma ko. Li sëñ bi bañ ci dëkk bi moom bëgg mu sama kër gi. Loolu daal moom laa ci am lu ma ci.
Looy dénk ñi lee
Ah, kër yi ak ñi luye ci kër, xanaa ñi moytu rek, moytu yu mel nii rek, di moytu yu mel nii rek, ndax li baaxut, lii de yàqu der, li baaxut, de yàqu der.
Alaay jeexagul de, ndax moom sëriñ bi ci boppam, alaaj, dina wax.
Dina wax.
Dina wax.
Moom lu muy wax?
Ah.
Lu muy wax?
Ah, dina wax parce que ñoom dañ ko piégé, laaj ko, avoué na ne moo def te moo bëggoon it sàkku. Nee na ca dëgg-dëgg man maa bëggoon séq ak ndaw si. Génne nañ ko nag dëkk bu sedd tedd ba. Génne nañ ko fa de, ndax foofu moom ñaawteef dañ ko fay bañ. Ku ko fa def ñu génnee la. Génne nañ ko.
Mais évidemment.
Génne nañ ko de dëkk ba. Moom deuxième partie bi incha Allah dinañ ci ànd ak moom, waaye itam jaajëfal bu baax a baax a baax waa Xudaamul Xadim.
Xudaamul Xadim.
Xudaamul Xadim def nañ liggéey bu ama ama am solo, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, jaajëfal aussi suñu correspondant yi, Abdoulaye Fam, waaye itam Xaadim Gueye, kenn du moom ci question yi. Man Xaadim ay question am daf may daaneel, dama koo bëgg daal. Chimère ko fi ne.
Oui, Abba.
Aba.
Abba, oui.
Aba, nañ moytu.
Aba, Aba, ana Sala?
Aba, nañ def coalition moytu.
Ah, Sala buy fi.
Aba, maa ngi interpellé directement Bougane Gueye Dany ak moomu ak Momy Gueye, directrice générale bu groupe des médias.
Momy Dany Gueye.
Ah.
Sala dañ ko soxla ci trafic bi, ni ñëw ngeen accompagner ko, ngeen liggéey ak moom.
Ah, waaw.
Sala jigéen la, lug bu bees la. Sala sawar na. Sala tàggat nga ko. Waaw.
Supporté nga ko ba mu mën.
Mun na. Léegi nag li ci des, j'interpelle directement président directeur général Bougane Gueye Dany ak la directrice générale soxna Momy Gueye, ni leen Sala Sénégalais yi ñoo koy laaj.
Est-ce que doo interpeller Momy kese?
Man nag dañu may wax député du peuple.
Bougane talu la de.
Vraiment Mantoulaye, du ma toog, mënumaa toog lu mat 2 fan yu ma ay lu ma 20 nit laaj ana Sala. Mais waaw, jigéen dafa nekk ci trafic bi, surtout ngeen di àndandoo Abba di ko tooñ noonu.
Aba, ani Sala.
Une équipe qui gagne nag duñu ko changer. Non, une équipe qui gagne duñu ko changer.
Alaaj, moom i dégg na la de.
Moom bëgg démb damaa ñëw gaare fi muy gaare oto.
Moom i dani dégg na la de.
Ma wax la ni xam nga laa def fan yii bi ma banqué bëgg démb. Ke jeudi wala vendredi.
Waaw.
Vendredi waaw, damaa banque.
Ah.
Mu xool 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 laajte ñun ma Bougane nga fongeli mi. No Bougane itam li muy dox.
Bougane tamit dëkk yi mi.
Wala ma dawal sama oto ba cité kër góor gi. Ñëw gaare sama oto.
Yàlla may na ko waaye.
Ma ñëw, dama ñëw fekk fa Lamine vigile bi, ma ne ko: "Lamine, fan la moom yi di gaare?" Mun ma fii. Ma ne ok, dawal sama oto ñëw gaare place. Li ma wax ni billahi dëggantaan njaay, histoire réelle.
Xaar ko.
Fal bu mu ñëw taxaw place am fa muy gaare moom, fa ñu ko tegal pono yi xonq yooyu, mu ñëw gaare fa, toog, dem toog ne leen mu jékki-jékki egg si takk noir fumé, egg si xiic daal ni: "Lamine, ku gaare nii?" Ma ne ko: "Man la, ma man la." "Doo déplacé wu tuuti?" Ma ne ko: "Amul essence bu ko dal, amul essence bu ko dal de." Moto baa ngi taxaw daa gaare, mais avancé la. Après ma ñëw jox la, ma ne ko: "Non, oto bi du tàkk, daa mënut a tàkk, mënut a tàkk di bi pexe amu ci, mënut a tàkk." Waaye ba mu ñuxee ba jox ma de essence laa ci mantulaay plein laa ci def, dem ci week-end.
Kan moom?
Waaw.
Sama doomu papa.
Ba desewaat ci Dem ci week-end, lekk ci ganaar.
Ndeysaan. C'est normal, mooy sama doomu papa Thion.
Tubaarkàlla.
Moom mi nag bu joxewul nga xam ne doon ko.
Mais nag sama dóor bi daal, sama dóor bi daal na de.
Moom mi dani bu joxewul doon ko.
Et c'était bien planifié nag, Mantoulaye.
Baayam jëdey.
Non, bien planifié.
Mariasin may sa biigi ak a baax.
Bien planifié.
Bëgg nit, mën a sonn ci nit, mën a taxawu ci nit.
Damaa woote ni. damaa am ku ma woo daa am ku ma woo foofu.
Ndeysaan, sama papa te yàlla na ko Yàlla xaare
Amiin yaa ba ni ko di kii dina xëy si. Mun ma waaw. Man ko ok. Mu ñëw ni ko fan lay gaare oto? Mun ma fii. Man ko Ma ñëw gaare sama oto taxaw. Ñëw nii.
Alaaj piège Alaaj piège nga moom i nag.
Xoolal, takk ay lunettes am nag, xam nga bu takkee nii di ñuuli, gars yi dañ koy ragal. Mu daal di kii.
Alaaji, waxtu woo
Te man xam naa ne li di ñuulee li ci xol bi bokkul.
Waxtu woo jëkkër ji moom, alaaji, ma nga ay kër Amath Seydou.
Non.
Kër Maba Jaxu. Caameen, kër Kayoor. Nganaadu, commune bu Sam Yabal.
Oui, Daa soppi boppam.
Waraak. Louga.
Daa
Diagne commune. Sagata Géej, Kébémer, Kab Gay. Ay.
Daa soppi boppam carte Sénégal, xoolal. Xoolal, léegi mooy carte Sénégal. Daa soppi boppam carte Sénégal.
Man dëkk bu ma bëgg gis mu raar rek, ci moom laa koy xoole. Kenn du Bugaan.
Non, Bugaan ki wax tur dëkk yi moom ma jaaxal. Ndeysaan, Babacar sama tiktoker, maa ngi koy ziar bu baax ak Ndeye Mati.
Ndeysaan, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar.
Mais Mansour.
Ah.
Am naa yóbbante de, sëñ Sidi alxuraan nee na mu ngi lay invité ci mbay armeel de, yow ak Ahmed ak Mantoulaye.
Sëñ Sidi, sëñ Sidi kañ la?
Incha Allah.
Waaw, dimanche bii di ñëw.
Bii nii?
Waaw.
Eh waay, suñu soppe boobu.
Dégg rek Nuyul ma Mansour, nuyul ma Ahmed.
ak a baax. Ndeysaan, ak a baax, ñu ngi koy ziar bu baax, Mbacke Balla.
Waaw, at bu ne daal moom moo koy organiser. Bu fa ñëwee jàmm gën ba léegi moo ko fay organiser. Gars yi ñëw taf taf balaa mi di lépp jeex.
Waaye kooku kéemaan la.
Waaw.
Kooku ku doy waar a ngi noonu.
Macha Allah.
Wallahi, ku baax, ku doy waar, ku bëgg alxuraan, ku doy waar.
Baax.
Waaw, ku baax, modeste nag lool.
Aliou Daat.
Waaw, sëñ boo xam ne da nga koy seeti balaa nga kaa jox addiya, moom mooy génne ne la am jàppal si lii.
Kon de doo fa gëj yow.
Aba, foo ne?
Gëj naa fa yàgg na moo déwén.
Dabaax, ziar naa la, bilaay gëjoo fa.
Foo ne, Aba?
Yàlla xam na lool.
Aja.
Voilà, merci beaucoup. Yéen ñi progressé ci axe yi may bëgg a wax, xaar lañ fa des ralentissement bu fekkee dox ay ko fi nga xam moom mooy du côté du lycée Blaise Diagne, progressé wutali Carrefour bu université en partie bas. Foofu l'essence boo mënta bàyyi ko rek di nga patienté. Su ko defee ñu ko weesu, mën ngeen progressé tranquille wutali fi nga xam moom mooy canal 4 dootu bàyyi ko fi nga xam moom mooy du côté de intersection zone A et B, bëgg a progressé wutali fi nga xam mooy lycée Blaise Diagne. Foofu la place uni aussi di wax que ne axe boobu la yëpp bëgg Score Liberté, travaux BRT bi tax na ba dem bi dikk bi lompoñ foofu la. Su ko defee aussi ñu bàyyi ko fi nga xam moom mooy ci rond point boobu la, mën ngeen progresser tranquille jaare ko lycée Kennedy, yéen a ngi jëm place de la Nation. Foofu la da ngeen di patienté, ngeen progresser tuuti, patienté pour auto yi bàyyi ko du côté de la Médina, bëgg a jaare caserne Samba Diéry Diallo wutali Colobane. Su ko defee su ngeen weesoo boobu la intersection, la voie est dégagée, une progression tranquille wutali rond point bu nekk du côté de la RTS, partenaire H Mansour.
Aba, allo Aba. Aba, bul fàtte Sala waay. Sala moom vraiment fexeel mu commencé suba ak jàmm waay. Su ñu dem machine te ñëw, ñu dem xooli machine.
Ak jeu méga teral bu Expresso, activel say forfait li ko dalee 500 francs ci étoile 11 11 dièse, di connecté wu, di woote, teg ci di gagné. Waaw, ay enveloppe bu 50 000 francs CFA, ay smartphone, ay téléviseur LED ak li jigéen ñu bëgg muy parure en or. Vous pouvez aussi gagner un billet Dakar Dubaï Dakar ak frais de séjour plus 3 millions argent de poche wala sax 10 millions de francs CFA wala 4x4 Ford Edge bu bees tàq. Expresso daal moo mën teraanga nag. Plus tu actives tes forfaits, plus tu augmentes tes chances de gagner.
Expresso. Ku bëgg lu baax kaay fii Jolof Chicken moo ne.
Le succès de Jolof Chicken, kenn mënu ko expliquer ci réew mi. Ñi jàng marketing yëpp ñi ngi toog di xalaat nu ñuy expliquer le succès de Jolof Chicken au Sénégal. Jolof Chicken, ñu ne ndax cafka gi la, gaa ñi jaaxle lool. Ñu ne ndax niñ ko disposé la, gaa yi jaaxle lool. Ñu ne ndax service bi la, gaa yi jaaxle lool. Ñi jàng marketing yëpp, étude de cas yi ñuy def, ña ngi koy def ci Jolof Chicken. Ñu ne succès Jolof Chicken daal moo jaaxal réew mi, ni succès Facebook, ni succès Twitter, ni succès WhatsApp, ni succès Snapchat, ni xale yi def Snap. Ñu ne vendredi 3 ci la ñuy inauguré Jolof Chicken bu Tivaouane. Vendredi 3 décembre, Jolof Chicken bu Tivaouane. Vendredi 10 décembre, Jolof Chicken bu Louga. Waa Louga loo lu muy yaatu yaatu yëpp, ñetti koñ laa ci xam: Algérie Montagne, Kër Serigne Louga. Waaye Louga ak li ko wër nee nañu Jolof Chicken la ñu jëm le 10. Le 17 nag ñu daal di ñëw Médina rue 6. Waa Médina ne xam ngeen ni rue 6 moo jël ndam li ci William Ponty. Xam ngeen ni rue 6 moo ñëw nekk léegi Champs-Élysées. Rue 6 moo xew ci jamono. Médina rue 6, loolu kañ la, mbokk yi? Le 17. Ah mbokk yi, Jolof Chicken a ngi noonu, succès baa ngi noonu. Jolof Chicken nag, vendredi 3 Tivaouane, vendredi 10 Louga, vendredi 17 Médina rue 6. Cey Jolof Chicken, loo sax xame mu neex.
Ak croustillant teneer, commandel rek ñu livré la.
Il fait scintiller la ville de Dakar. Il diffuse de la joie. L'artiste est devenu en un temps record l'enfant chéri de la ville de Dakar, Wally Ballago Seck au CICES. Dakar ñoo ne Wally la ñu bëgg pour le 31 décembre. Ñu daal di dem CICES nag, ku ne.
Wala Washington wala New York, eh, ñoo dàq Paris. Kon le 31 décembre, entrée 10 000, VIP 20 000, coy Wally Ballago Seck. Ooy Dakaru 31 décembre, lii kenn du ko attan.
Jàng du wees dafa di formation bu ñu jagleel képp koo xam ne bëgg nga jàng bind ak lire. Programme Jàng du wees dañu ko sabab ak jàngalekat yi gën a xarañ ak i méthode yu méngoo ak jamono. Da nga bëgg mën bind, mën lire, di jokkoo ak say nawle ni mu la neexee ngir gën a yokk sa wàllum liggéey? Ñëwal bokk ci formation Jàng du wees. Boo ci bëggee am lu la leer, wooteel ci 33 825 13 50 wala 77 181 14 14. Ak Jàng du wees, yokkute ci sa liggéey.
Xàmmee ngeen cafka Bridel bu neex? Ràññee leen léegi cafka Bridel bi ànd ak fer ak vitamine A. Meew bi sénégalais yi taamu lañu dooleel ak lait fer plus bu bees bii xeex anémie. Fer bu doy mooy xeex coono, ànd ak calcium bu doy tamit. Bridel lait fer mooy seen wérgu yaram. Bridel, meew bi gën a neexal seen dund.
Et dans des infos soporifiques sur un ton ennuyeux, le présentateur assommait les auditeurs. Oh, pardon. Faut d'abord que je prenne une gorgée de ce Fanta-là. Et c'est ce qu'il fallait. C'est clair. J'ai avalé de la lumière. C'est une explosion dans ma bouche. Ces minuscules bulles à la saveur d'orange coupent et décalent dans tous les sens. Retour à l'actualité. Et place à la météo. Comment le ciel sourit après avoir pleuré? Par un arc-en-ciel. Fanta voit la vie en couleur.
Na sotti, incha Allah, na sotti.
Incha Allah. Alaa ñu dem deuxième partie bi.
Gendarme Jaxate nekk conk, ñu ngi lay nuyu bu baax boy.
Ñu ngi lay nuyu.
Li ma doon wax dëgg la. Dëkk bi bu amee ay composition unité de production yuy liggéey ci lëf. Am ay étrangers yu implanté. Ay nationaux yu implanté. Bu ñu demee ba cëgg desul cug yi ba mu metti, gouvernement bi mu nga ci jëkk a def mooy waxtaan ak nationaux yi ngir li ci mën a indi solution. Bu juboo amee, xëyrun. Bu juboo amul, mu collaborer ak ñi dëkk ci réew mi. Waaye yow looy doxal, nguur goo xam ne looy doxal ci ay étranger nga koy xaar. Fariñ bu yokk bii mantulaay mun naa wàññeeku bu ñu waxtaanee ak nationaux yi. Mburu mi yokk mii mun naa wàññeeku bu ñu waxtaanee ak nationaux yi. Mais bu ñu jëlee lépp privilégié ko ci ñi nga xam ne dëkkuñu fi, seen njëriñal bopp dong lañ fi nekkee.
Dëgg la.
Duñu génn.
Soo gisee titre Direct News bi tey, nga xam ne vraiment tamit dafa mel dañoo takk buum ci suñu bakken yi rek.
Nos, loolu la wolof di wax, nos.
Alaaji, cinq minutes yi ñoo am.
Defar ba mu pare daal ne du daw.
Juróom ñoo xam ne ñëpp farine nañuy defar. Ñaar ñoo ci nekk Sénégalais. NMA Sanders ak Sedima. Point. Le reste yëpp amee tubaab bee jaay américain bi, ay turc ak libanais ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Tàkkuñu suñu boomu jàmm parce que sénégalais yi bëriwuñ ci doole, dimbali wuñ leen, jàppale wuñ leen.
Tey bu ñu doon def benn ndaje boo xam ne dañu ci jiital njabootu Ahmed Amar, woo Babacar Ngom Sedima, ñu bokk benn jotaay waxtaan, mais ñu privilégié leen ci ndaje bi. Billahi mantulaay, mburu bi, fëriñ bi yéeg ñi mun naa bañ a yéeg.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax nag laataa président Macky Sall di jiite réew mi, fi fëriñ yeggoon ba léegi yeggaatu gu fa.
Dëgg la.
Waaye fa la jëm nag.
Sac ba dem na ba 22 000.
Léegi nag li taxoon mu wàññeeku duñ ñu ko wax. Ñi opposé wu woon ba tax fëriñ bi wàññeeku duñ ñu ko wax. Bu amee nag ñuy bangi bangi waat ba ñu nar koo yokkaat ba tax ñu yokk ba mu doon jar 22 000, taxul woon mburu passé 150.
150 francs. Loolu moo ci jaaxal ñëpp.
Tey ba léegi eggagul.
2014.
Ba léegi eggagul 20 000, mburu bi ñu yokkaat ci 25.
50, alaaji.
Waaw, 50.
50, alaaji, 25 bi nii rek la.
Waaw, mais 50 lañ ci yokk, 10 dërëm ci mburu lañ ci yokk.
Non.
Parce que boo jëndee xaaj bi 100 francs.
100 francs koy jëndee.
100 francs nañ la koy jaay.
Waaw, même bu dee dagg dagg trois parties, 10 dërëm 10 dërëm, léegi au lieu de 12 bi, 15 lañ la koy jaayee.
Non, Yàlla.
Donc 100 10 dërëm lañ ci dolli pour mu leer.
Non, metti na de mantulaay.
Non, am na dëkk yoo xam ne yu ci bari fii nii 180 la ñuy jaayee. Kon kan moo fay xaar di xaar 10 francs weccit 2 dërëm? Fan la amati? Amatul. Nan wax 200 rek.
Ëpp na de, billahi ëpp na. Chimère, ñu ngi nuyu suñu waa ji waaye gendarme mu Jaxate. Am na, maa ngi nuyu bu baax mën tëggaa gànge mantulaay, suñu xarit bi Dora Gueye.
Doro borom xippil xool.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, ndeysaan.
Doro ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ci feetu 24 décembre. El Hadj Ibrahima, salaamaaleykum.
Jaaji.
Ci 24 décembre. Dafa def lu am solo.
Alal ju bëri la jël. Jënd ko yi ñuy soxla ci ay ravitaillement, ay soble, pomme de terre ak xaalis, enveloppe. Parce que xëy na moom du mën a jëndi mbaam joxe. Waaye mën naa joxe njëgu mbaam. Donc dimbali vraiment suñu mbokk chrétien di ci ay enveloppe yu ñu dimbandikoo ci fête Noël yi, lu am solo la.
Macha Allah. Ah, macha Allah, fan yii rek ñu ngi ko fi doon wax de.
Moom laa
Fête yoo xam ne dafa tombé contexte ñàkk dëgg, Alaaji, ci réew mi.
Xamoo Doora mooy waa ji ma jógoon di ko ñaanal ci guddi gi.
Borom xippil xool.
Moom laa jógoon di ko ñaanal ndax la mu defoon.
La mu defoon, la mu defaloon sa waaja ci ordonnance ba.
Wallahi wala Wallahi wala azim.
Dooro maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Yal na ko Yal na ko.
PDG. Ndeysaan, yal na ko borom bi taxaw.
Yàlla
Mi ngi ci université yi.
Waaw.
Mi ngi ci population bi saa buñ ko soxlaa, mi ngi ci mbënd mi.
Jàmbaar la de.
Touba mbënd ba fa amoon kenn jiituwu ko ca.
Te kat kenn mënu koo xàmmee kat.
Kenn xamu ko de.
Il passe inaperçu. Lu muy def ci suuf la koy def, kenn du ko xam. Yooyu dafa baax, dafa baax. Bu leen ci am kersa de, yéen waa Sénégal.
PDG.
Bu ngeen gisee ñuy def lu baax, dee leen ko wax. Bu leen gisee ñuy def lu baax, man laay sama concert ba ñëwoon nag. Réussite totale la woon. Waa Synergie des femmes. Ñëwoon de.
Macha Allah Macha Allah, Pikine.
Waaw, ñëwoo woon, gisuma itam sama mag El Hadji Fall ñëwul woon.
Macha Allah.
Gisuma leen de man.
Alaaji, bu dee réussir na rek, macha Allah. Xam nga maa ngi woon man ca 25 décembre.
Mohamed Seck way na fa way yu tubarkal.
Ndeysaan.
Wayaale na ma sax man.
Alaaji, teewaaleel nga ñu fa nag.
Waaw, wayaale na ma sax nag ci way yu tubarkal.
Yow teewal nga ma fii, ma teewal la kër Chérif.
Waaw, Chérif. ndax Man foofu itam war naa faa teew.
Waaw kay. Da nga fa waroon teew.
Waaw, war naa faa teew.
Ku ne teewal na sa morom ci benn bërëb rek.
Sama xarit bi Sama xarit chéri amour bi tudd Tutu nekk Thiès.
Yàlla nañ ko fekki déwén ñun ñëpp.
Ndeysaan, tey la way juróom wu góor am 9 at ci suuf. Tudd Alioune Anne. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci moom, yal na Yàlla xare ko aljanna, yal na Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram.
Amin, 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 amin.
Waaw.
Amiin.
Sama mag ji El Hadj Fall mu ngi ñuy nuyu bu baax, moom soppe la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Maa ngi nuyu mbokki njabootu pas-pas yëpp nag. Waaw, mbokki njabootu pas-pas yëpp maa ngi leen di nuyu, ñëpp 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 maa ngi leen di nuyu. Man lay demal ci de sa deuxième partie.
Alaaj, deuxième bi kay moom waxoon naa leen ko, waa ji la ab foo sëriñ ba, comme ni nga koy waxee. Moom mooy wax ndax nag laaj nañ ko lu waral mu def ko, li expliqué na ko, donte wax ji jéemoon na lëndëmal xel boo dee nit déglu.
Nee na ab sëriñ la.
Jéem na lëndëmal xel, mais ku déglu audio bu njëkk bi moo tax ma njëkk teg bu jëkkër ji. Pour ñu xam ne tëdd ca kaw lal ba piège la. Jëkkër ji ak jabar ji ak daayira ba ñoom ñoo ko déggoo, pour muy leer, alaaji, ah.
Waaw.
Ñu dem teewlu ko.
Waaye attends, léegi ndaw si dafa ñëw tëdd di ko jéem a baab papa amour.
Dafa ne ndaw si indil ma café, jëkkër ji ne ko ndaw si yóbbul café gi. Fekk nag moo sécurité ba waxtaan nañ ba noppi. Pour bu duggee ba nga xam ne mi ngi bëgg defi këf rek, ñu piégé ko foofu. Ndaw sax dafa ñëw indi café gi ba pare tëdd, ndax sëriñ bi jéem na koo proposé du benn du ñaar du ñetti yoon pour séq ak moom, mu bañ. Mu andi café ga nag pour wane preuve. Ca preuve yooyu nag lañ ko fekkee.
Dañ ko waroon a bàyyi ba mu ni dung.
Ay.
Aha, dañ ko war a bàyyi ba mu ni dung, bu ne dung ñu ni jiix ci koom.
Ah, doy na waar de.
Loolu rek moo ci mën a indi solution.
Doy na waar de.
Ah, comme moom boy Sadio boy ana filtre d'eau yi ma jaayoon fii laa ko fàtte woon, sama yaay laa ko jëndaloon. Wallahi black demal bi ay da nga laajal ma ko ndax gisu fa benn keesu filtre d'eau, parce que maa waxuñu dénkaane ma ko. Demal laggal laggal laggal, maa la yónni, laggal maa la yónni. Ayda, sama kalpe booy moo am sama carte te sama kalpe bi ndax daraa ngi ci. Waaw, ma xool 200 ngi ci am.
Alaaji, ñu déglu ko ñëwaat.
Nañ ko déglu.
Ayca.
Déggoo li ma dama ne la.
Déggoo li ma man maa ko def. Nee naa la Déggoo li ma la, man maa ko def loolu yëpp.
Yaa fa def.
Saytaane ëpp na ma doole.
Yow yaa fa dem, yaa fa dem suul ko fa.
nga bëgg
Déggoo li ma la, man maa dem ma suul ko.
Guddi nga fa dem, da ngaa bàyyi ba ñëpp tëdd nga dem suul ko.
Non, pas guddi sax, heure comme heure yi rek laa fa jaar def.
Kër jàmbur kenn du fa dem heure bi du.
Non, foofu këru location.
Guddi guddi nga fa dugg.
Sëñ bi.
Eh, guddi nga fa dugg. Waxal ne heure bi.
Man du ma gën guddi sawaay.
Waaw, dama lay laaj, dama ne may ma tuuti, mënoo ko wax loolu mu waxut.
Sëñ bi, yow fi ñu nekk nii.
Sëñ bi, man maay wax ak yow, dama ne liggéey ba yaa ko fa suul. Ah.
Waaw.
Ban heure nga ko fa suul?
Comme ay boori 1 heure 2 heures yi rek.
Bi nga ko fa suulee pare nga woo ndaw si.
Waaw.
Ni ko kaañ dem ma dindi liggéey pour mu gis ne liggéey ba la.
Waaw.
Kon da ngaa bëggoon a tàggale ñaar ñi.
Non, bëgguma woon tàggale sax.
Doo ma ton. Da ngaa bëggoon a yàq deru kii.
Waaw.
Ngir laal kii. Am na wala mut?
Am na, waaw.
Ngir àgg ci kawam.
Waaw.
Jot nga koo def ay tentative.
Non, loolu moom sax moom day wax rek. Wallahi.
Ma ne yaa ma ko wax.
Non, sama loxo moom laalu ko.
Waaw, kon ah.
Sa loxo laal ma.
Kon de boobu bàyyi ma ci xel.
Waaw, léegi merci, jërëjëf, léegi baax na, jaajëf, ok.
Yaa ngi dégg bu baax. Dégg naa problème yëpp la tegu sama kaw. Parce que man góor laa. Deretu góor mooy daw sama yaram. Gis nga ndaw si, da nga ko waroon laaj sax moom fu mu fu fa nan la def boo xamante ak man. Ndaw si moom moo jël sama numéro. Gis nga koñ bi fii su ma génnee, barke Alquranul Karim, gone yëpp ay ñëw di nuyoo si ba ci kër gi. Su ma génnee, gone yëpp ay ñëw may joxe xaalis. Ndaw si doomam daf maa takk depuis lu kenn xamut ba tey. Barke Demba Ndiaye la jàpp sama loxo yi nga jóg moom ba ci saal mu ne ma jox ma seen numéro. Man affaire bi damaa dem sax boo kii ci, waaye nag damay sant Yàlla bu baax. Jëm ka lii am na te nangu ngeen ma sangu sutura. Man li des yëpp man danaa ko muñ. Man ma gën Tuubaa du dara. Te lu góor lu ko mos a dal bu ko dalee du tax mu saali. Damay gëm na li ndogal Yàlla, ndax bu fekkee ay waliw ak i xut bu samaan la jigéen di juum la sakantuma man ñi nga xamante ne du ma dara, du ma dara. Te gis nga action bi fi mu jaar lépp, man dafa am lu may doxe. Suñ ma jekkoo wala problème bu dalee sama kaw, damay nangu ne man maa ko def, dama koy nangu. Waaye gis nga saytaane bu buy dugg si yow, doo xam fan la lay jaar. Mais gis nga nitu caaxaan, ñun ñëpp ñoo yem, ñun ñëpp ay nit la. Nitu caaxaan boo ko nee jàkk nga xam ne kii nitu caaxaan la. Nit ku dëgg boo ko nee jàkk nga xam ne kii nit ku dëgg la. Man mag ak gone ñëpp ñoo ma wax kër. Gis nga borom kër gi ñooy tase jumaa ji sax wax fii koo fi wax fii day dox si caaxaan. Ku wax ne fii day dox si caaxaan mu ne la déet. Ajal sama valise, yaa ngi dégg, man ma dem carrément, génn fii carrément, yaa ngi dégg, dem continuer ji sama liggéey. Waaw, xam naa ne erreur naa nag, te jullit kese laa, nit laa, te nit mooy juum. Waaw, te lii nag moom mën naa yàq sama àdduna, mën naa yàq sama àdduna, yàq sama àlaaxira. Sant naa Yàlla nag bi ma àggul ci moom, waaye amoon naa yéene bi. Man dëgg rek laay wax, dëgg laay wax, ndax fi mu nekk nii aw ma lu dul wax li fi nekk. Bëgg naa nag. Waaw, fi mu nekk nii ñi ñëpp dañ maa xam wax.
Noo tudd? Ah, dama lay enregistré. Noo tudd? Noo sant?
Man.
Waaw, foofu rek doy naa yem. Tourné ne sax man dama lay enregistré, tourné ne ba nga xam ne jëluma. Léegi kon d'accord nga ni lii la ndaw si wax yaa ko doon def?
Man maa ko def. Ndaw si lu lépp lu mu wax man maa ko def. Ba ma koy def nag Njëgal laay sax, ndax xam naa ne teyu ma ko te mosuma dal.
njëgal. Léegi nag tey Te déglu ma, léegi nag tey.
Waaw.
Ñun li ñu lay suturaale mooy nga jël say bagage ndànk génn dem Touba génn.
Doo ko laaj li ma bëggoon def.
Waaw.
Li loo bëggoon a def sànq loolu la loo bëggoon a def.
Li ma bëggoon def kay, ngeen jégal ma rek. Ci sutura ma jël samay bagage ci sutura. Kenn nit mën naa taxaw fii ma génne samay bagage ndànk dem te kenn duñu xamal dara.
Léegi moom loo ko bëggoon a def moom ndaw si? Nga ko doon sàkku?
Ndaw si moom, wax dëgg fa Yàlla, lépp lu mu wax dëgg la.
Yaa ko doon sàkku?
Déggoo li ma wax, lépp lu mu wax dëgg la.
Ma ne ndax yaa ko doon sàkku?
Déggoo li ma la wax, dama koo imposé woon ndax
Ba pare wax ko ne ko sa jëkkër.
Sëñ bi, loolu wax nañ ci waxaat
Dama koy enregistré man, denc ko, téye ko.
Waaw.
Sa jëkkër moo la ko def. Yaa fa dem suul liggéey bi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Yaa ko fa génnewaat ngir bëggoon a jot ci moom.
Waaw.
Loolu nag léegi nag ñu fexe say bagage noo ko génne.
Te nangu naa ne ndogal Yàlla daanu na sama kaw, te tey jii ni mënatuma seetal sama bopp si lenn. Waaye nag njéem ko problème xes naa am, man du ma nangu di tasaat seyu jàmbur. Bi ngeen ñëwee yéen ci suba, bi ngeen duggee ci néeg bi, n'est-ce pas, da ngeen ko fekk mu teg ci lal bi. Man boobu maa ngi toog jàpp sama kurus. Dëgg la wala du dëgg? Kon lépp luñ ci wax rek man nangu naa. Lépp luñ wax ne man maa ko def wala man maa ko provoqué, nangu naa.
Léegi li nga def lan la?
Li ma def comme lan?
Sa diggante ak moom ak fi nga jaar ak moom ak lan moo leen boole yéen ñaar ak ndaw si ba nga xamante ak moom.
Ndaw si li ñu boole mooy man fii su ma génnee nii, billaahi wallahi, gone yëpp ñoo may topp. Lu ma am joxe leen. Yaa ngi dégg, ci fin bi laay wax, dama lay confirmer. Bi ma demee ba romb foofu noonu, même moom doomam daf maa tàkk su ma may dugg ci bitig bi di jënd.
Déglu ma, dañuy gàttal, ñun waxuñu wax.
Xam nga yow ci fay.
Waaw, xaadim, may ma tuuti rek. Ñun ci presse Dama ne.
Na kenn wax. Waaw.
Ndaw si da nga ko doon sàkku wala sàkku woo ko?
Ndaw si moom moo ñëw bëgg a yàq sama àdduna ni ma ko mën a wax. Yéen ñëw ngeen fekk ko mu jaaxal, man ma toog. Kon man mënatuma wax dara. Te fekk ngeen ko sama néeg mu tëdd, man ma toog jàpp sama kurus. Lu ngeen wax baax.
Ndaw si, lan ngeen seq?
Ndaw si ay wàllu ñaan rek lañ seq.
Bi ngeen seqoo wàllu ñaan, loo ko doon def?
Li ma ko doon def comme lan?
Lan nga ko doon santaase pour bëgg a pour def ak moom?
Waaw, léegi man maa ko ne jox ma sa bopp. Man maa ko ne waaw, dama ko doon sàkku.
Liggéey bi nga xam ne ci kër ga nga ko def.
Waaw.
Ndax da nga ko wax ni ko liggéey bii.
Waaw.
Sa jëkkër daf laa liggéey.
Waaw.
Liggéey ba kan moo ko suul ci kër ga?
Man maa ko suul, waaw.
Yaa ko suul ci kër ga?
Waaw, maa ko.
Yaa àndaat ak moom dem sulli ko?
Waaw.
Ndax yaa ko doon woo di ko laaj café?
Waaw.
Ndax yaa ko andiloo café gi?
Waaw.
Ndax yaa ko doon jéem a sàkku?
Waaw.
Léegi loolu xam nga ne dañ koy tere.
Dëgg la.
Ah.
Waaw.
Léegi nag ñun li ñuy def mooy, loolu sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi.
Dëgg la.
Leer na. Léegi looy sàkku ci loolu nga def?
Li may sàkku ci loolu mooy.
Jëkkëram a ngi nii taxaw.
Waaw, li may sàkku ci loolu mooy.
Waaw.
Li may njëkk a wax mooy.
Waaw.
Lii am am na ba pare.
Waaw.
Mënatuma set te jéemoo moo sax seetal sama bopp.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon bu yóbboo nag, li ma war mooy jégalu ndax man maa tooñ.
Waaw.
Te mbir ma ni mu demee yëpp, loolu sax jaratul ñu ciy wax. Man maa tooñ rek, man maa tooñ, yaa ngi dégg?
Xam nga nit bu Am na fu ngeen tàmbalee.
Yaa ngi dégg? Loolu laa bëggoon expliquer, mais moom moo ma ne bul dugg foofu. Yaa ngi dégg?
Ngeen tàmbalee seen xamante.
Yaa ngi dégg?
Waaw, yaa ngi moom.
Ndaw si mosuma jël numéro am. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Gone gi moo tax si man, yaa ngi dégg? Jàpp sama loxo. Yaa ngi dégg? Yóbbu ma ba ci seen biir kër. Ma ne ko bàyyi ma ma dem, parce que man damaa nekk nit koo xam su ma génnee gone yëpp a may jàpp. Yaa ngi dégg? Mu jàpp ma ñëw di ma jëmale ma seen kër. Biñ demee, yaa ngi dégg? Ma ne yow, mu ne ma ah xanaa danga may nuyoolee sa ak sa xarit bi moom soxna si. Man ma ne mu wax ko doomam bi, ma ne ko ah ndeysaan na nga def, yaa ngi si jàmm. Tourné waat yi de, billahi wallahi wa taala, mu ne ma jox ma sa numéro.
Ndaw see la wax loolu?
Waaw, mu ne ma jox ma sa numéro.
Léegi moom moo la jëkk wala yow yaa ko woo?
Billahi wallahi wa taala, bi ma wooyee laa door am numéro. Bu la neexee mën nga koo laaj.
Lu mu la wax bi mu la wooyee?
Bi ma wooyee ne ma ba damaa bëgg nga seetal ma, damaa bëgg nga defal ma les affaire yooyu noonu. Yaa ngi dégg? Bi ma kiyee tamit la ma ko wax lépp moom confirmé ne am na.
Yow loo ko wax bi mu la waxee dama la bëgg nga listixaaral mu listixaaral?
Ma ne ko da nga may jox 1000 francs, 2000 laa koy defee, waaye njëm nga jigéen nga naa la dimbale 1000 francs. Mu jox ma 1000 francs, la ma ko wax lépp moom accordé na ne am na.
Loo ko wax?
Yaa ngi dégg? La ma ko wax moom jàppatuma ko, ndax ba ma listixaare ba noppi laa ca noppi.
Foofu la seen xamante tàmbale.
Waaw, foofu la suñ xamante tàmbale. Léegi nag fi ñu nekk man damay jéglu rek, ndax problème bi am na te mënatuma sital sama bopp te bëgguma tas yëfu jàmbur. Man maa def lu ma war a def. Maa ngi jéglu.
Ma ne.
Alaay suñu L200 bi ñu fi doon wax léegi. Dafa mel ni feeñ na de.
Ah.
Waaw, am na ku ma woo léegi ne ma jox ma immatriculation bi te bokk nag bi ñu joxe. Nee nañ mu ngi ñu gaare benn bërëb seen koñ. Ñi ci des nag, surtout xale bi nga xam ne moom dañ ko kidnappé. Mooy Mohamed Baye Laay Jaxate, moom it yàlla na ci topp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na ci topp. El Hadj Niang nee na dafa réer benn carte bancaire, permis de conduire, carte nationale d'identité puis ak licence. 77 392 54 75 lañ koy wooye. Képp koo xam ni gis nga këyitu El Hadji Niang yii nii Alaaji. Moytu tamit ba raw.
Waaw.
Ci ngóora la bokk de.
Waaw.
Moytu ba rëcc.
Waaw.
Dëgg dëgg ci ngóora la bokk.
Parce que daal maslaa gi sax moo mën a ñàkk nag.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Trafiquant de personnalité dañoo fay bari.
Vraiment.
Dumb booboo lu ñu nekkul ak lu ñu mënul. Te tamit bii mooy énième fois ñuy wax ci ñi nga xam ne charlatan lañ leen di tuddee. Di xam le ni dañoo am xam-xam, boroomi xam-xam lañ, te fekk xamuñu, mënuñu.
Mënuñu xam.
Benn bi ñi ngi nax di tas si kër. Kër goo dem am na ko xees, am na ku ñuul, am na ku njool, am na ku gàtt. Te boo demee di seetlu rek faw ñu wax la loolu, ku xees ki.
Xees ki.
Ke ca kër ga bëggu la.
Man xam nga ni fi mu ne boo ma nee ko xees damay daal man Fatou Touré laa daal di jàpp.
Waaw, ñu ne ko bëggu la.
Bu ñu ma nee ko xees ki lay liggéey, ma ni Fatou Touré kon yow da nga may liggéey.
Waaw, c'est normal.
Wala Fatou Touré da nga may liggéey. Ndax moom daa xees. Ñaawaayam bu doy.
Buñ la nee ko xees ku rafet ka ca kër ga, nga jàpp ne Fatou Touré la def, fekk Fatou Touré deful, yëgul ci ñun. Ñoom ci seen xalaat ñoom ñooy waxee noonu. Donte nag am na ñoo xam ne yàlla may na leen ci alaaji, ñooñu fësaluñ ko, forcé wuñ kenn te defuñu lu ñaaw. Di jaajëfal bu baax a baax, profité jaajëfal sama benn papa ju baax, papa Youssoufa Seck. Keroog alaaji bi ñu fi waxee femme boobu te ma jooy ci ba sonn.
Waaw.
Daf ma woo ne ma na ñëw, laajuma ko dërëm, na ñëw ma jàppale ko. Te ba mu demee ci jour ba, macha allah, femme bi am na lu mu gis.
Macha allah.
Macha allah, ñu ñaan rek mbir yi continuer noonu ba lépp loo xam ni rek mën na nekk saafara ci mbir mi, yàlla defal ñu sunu njort bañ cee yankeeku benn yoon.
Ah, ab julit moom day am yaakaar sax nag.
Wallaay.
Ab julit moom day am yaakaar, day ñaan yàlla. Ah, wax dëgg yàlla, ñu ngi koy sant bu baax de.
Ñu ngi koy sant. Am na koo xam ne waxoon ko dina ko dimbali ci faju mi, waaye ba tey gisuma ko, donc pour mu leere noonu.
Mais gis nga gis nga Mantoulaye. Gis nga Mantulaay, sëñ bi sikk na de. Saay-saay na. Bari nay pexe. Mën naa wax lu dëgg. Te tooñ na jàmbur.
Dëgg la.
Ay ndaw si def na de.
Ah bon?
Waaw, ndaw si def na de.
Ndaw si ko piégé.
Waaw. Def na de. C'est-à-dire waxuma ne def na ci lu jëm ci njaaloo ga. Mais def na, c'est-à-dire bu ma ko waxee mooy des na ci caractère bi. Parce que waa ji, mon amour. Waa ji.
Bu xaw ma lan yebee doo xam waxambaane.
Bu ponkal bu bukki dabee ponkal ca doxin wala.
Takkoo ma, mu bëgg sama jëkkër ba loo ma def ma wax ko ko.